Daje fii tey, farata moo ñu fi indi. Farata bi mooy lan? Di dugg ci ay élection ngir dem élection locale, conseil départemental ak municipal. Ñun nag ñoo ko jiite, ñun la ñuy woteel, ñun la ñuy fal. Waaye kan mooy moom ndam li? Mooy président Macky Sall. Ndax président Macky Sall nag, bu nit ñi sawaree bay woy si fii, taarab saal bii ak mbégte doomu aadama yépp ci moom la bàyyeekoo. Ndax Senghor ba mu fi ñëwee dafa créer la mu gëm, réew mi di ci dund. Abdou Diouf ñëw, am na leneen lu mu fi def. Ablaye Wade ñëw, am lu mu fi def. Macky Sall ñëw indi lu mu fi def, ndax dafa ñëw tas conseil régional, tas communauté rurale yi. Fu nekkoon communauté rurale mu def ko commune, fu nekkoon conseil régional mu def ko conseil départemental. Budget bi commune doon, bi conseil régional doon am ci ñetti conseil départemental yi, conseil départemental bu ne mu def fa lu ëpp budget bi nga xam ne moom lañ doon jox conseil régional. Communauté rurale yi defoon àll, mu delloosi ko, def ko dëkkab tubaab, ñun ñëpp ñu yemle ak Ndakaaru. Daanaka budget bi commune bi am moom la commune Nioro doon am. Kon mel na ni yokku na, rawatina nag fii ci suñ département Nioro, ndax bañ koy sanc 7 at yi yëpp 60 conseil moo fi newoon. Kon mel na ni waa Nioro ñoom ñoo sant Yàlla, ndax bu dee ci nit ñi, nit ñi yokku nañ. Bu dee ci liggéey bi yokku na. Bu dee mu ngi natt ba seet département bu ne ñu ci gën a ànd ak moom, gëm nañ ne Nioro, gëm na ne département yi gën a ànd ak moom, Nioro ci la bokk. Loolu moo tax ñu yokk fi, def fi 80 conseil. Ndax tey Kaffrine gële région la, conseil départemental bi ñoo leen ëpp conseil. Kaolack gi région la bu mag la woon, ñetti département yëpp tase, ñoo Kaolack ñoo yemle ay conseil départemental. Fu dul foofu yëpp ñun ñoo leen ëpp conseil, ñoo leen ëppale ay conseil. Kon loolu ndam la ci département Nioro. Fu nit ñëwee ne Nioro xàmmiwuma ko, ndax lépp luñ fi doon jooy ci jafe-jafe ak lu métti deñ na. Du yoon, du ndox, du courant, du forage, du école, du marché, du dispensaire, du leneen, du case de santé. Lu nekk foo dem da nga gis loo xam ne Macky ko fa def. Kon mel na ni moom bi mu ñëwee dafa def ay jéego, waaye Nioro moo ci jiitu. Ndax soo jógee poste Kër Ayib, même diggante magi Gambie yi ak magi Sénégal yi, Ousmane Gueye tax na ba mu defal leen fa mbaar moo xam ne ñoom ñëpp fa la ñuy daje di waxtaan. Gambie ak Sénégal ñoo ci yem. Soo ñëwee ca garage poste ba, moo ko defar. Nga ñëw ca hôpital ba, def na ko fa. Nga ñëw ca école ya, def na ko fa. Nga ñëw ci tali yi, def na ko fa. Mu ñëw Dongoro poste sorewut, mu def fa, ñu def fa ay jàkka, def fa ay école, def fa lu ne. Dongoro ak Ndiba Jaayen sorewut, mu def fa marché, def fa garage, def fa ay école, def fa hôpital, def fa lu ne. Ndiba Jaay ak Nioro sorewul, gis ngeen lim def Nioro, 40 et quelques milliards def na ko fi. Ñëw Paos, mu def fa lam fa def, dem Dingaraay def fa lam fa def. 80 kilomètre ak nangam, dëkk boo romb ñu ne Macky Sall la fi def lii, te loolu nit ñi la ko defal. Kon sant Yàlla ci département Nioro. Yal na Yàlla fayal ñu leen, moom it yal na Yàlla fayal ñu ko. Waaye gëm na ne yéen gëm ngeen ko, waaye moom it gëm na leen, ndax yemalewu leen ak kenn. Kon loolu sant Yàlla la. Bu ñu dugg nag ci élection yi nga xam ne ñun ñoo ko moom, ci gàttal mooy na ñëpp jàpp, na ñëpp def seen loxo, te ñun ñëpp ko nangoo ndoor. Ndax fii ku ko nanguwul rek kenn mënut la fi indi. Ku fi ñëw yaa moom sa bopp. Képp fii ku fi ñëw rek bëgg département bi ak bëgg sa dëkk ak bëgg sa kër ak bëgg fa nga dëkk ak yaakaar ne fii la yëf yi ne, fii la Macky Sall joxoñ, looloo tax ñëpp tase fi. Kon loolu dinañ leen ci gërëm, di leen ci sant, di ñaan Yàlla ubbite gii ñuy def, yal nañu Yàlla jàppale ba ñu gañe, yal nañu fi Yàlla baaxaat. Ndax fii am na ay borom dëkk yoo xam ne conseil ci lañ bokk, am na sëriñ daara yoo xam ne conseil ci lañ bokk, am na ay handicapé yoo xam ne bokk nañ ci. Kon kuréel bu ne bokk nañ ci, dëkk bu ne, commune bu ne am na conseil départemental, am suppléant. Lum néew néew néew, ñii am nañ ñeent, ñii am nañ ñett, ba 15 communes yëpp daj. Kon nga xam ne département bi ñun ñooy décider pour defar ko, ñooy seetaan pour mu yàqu, ndax kenn ku ne sa baata nga ca. Cër la, ndax baat la, ñëpp dañ koy njëkkalante. Ku ne xam na ne conseil départemental am na solo.
Surtout waa Nioro xam nañ ne loolu baax na. Loolu nag bu fekkee dañoo daje di gërëm nag ñi nga xam ne ñëpp dañoo ñëw teew, di xale ak mag. Ñu njëkkee nag ñi nga xam ne nag dañoo nekkoon sax ci yeneen i parti, rafetlu li nga xam ne ñun noonu la ñuy liggéeyee, xam ne dëkk bi ñun ñëpp a ko bokk. Ñu rafetlu ne ñun ñoo war a xeex ba Macky Sall du perte département Nioro, waa département Nioro duñ perte. Danañ góorgóorlu ba buñ ko mënoon benn bureau de vote bu opposition gañ du fi am. Waxuma la nag commune, waaye bonoon bureau de vote buñ gañ du mos a am. Kenn mënu leen a seppi bañ set nag, waaye duñ fi am baat. Ñun loolu la ñuy jéem, ndax mitin nag kenn terewu leen ko, kenn terewu leen ko. Daje maa ngi ñooma ci yem kepp, yéen ak ñooma ci yem kepp. Ba ngeen déggee wax ci ni mu doon bëree ba élection yi ñëwagut, Macky Sall nanguut a dem élection. Xamee suñ demee ñu gañe ko, dafa bëgg a sàcc, dafa bëgg a naf nangam, buñ demee danañ ko gañe, buñ demee danañ ko gañe. Waaye bi wax ji jeexee ba nga xam ne def nañ ay liste, fi mu ne kenn ku nekk ay nit a lay atte, déggatu leen seen wax. Amul kenn kuñ la jël fi mu ne ci rajo yi wala ñu la jël la ci mbedd mi. Ñaareel bi mooy la ñuy wax di tooñ nit ñi, ndax buñ gisee kaar yi dañ naan dañoo dem ci àll bi yeb kaar yi, ndax ñoom jàpp nañ ne ñoom ñoo gën ñi dugg ci kaar yi ñëw. Waaye ñoom bu fekkee loolu dafa yomb te ñoom bëgg nañoo falu, nañ dem ci àll bi yeb kaar, yóbbu ay kaar yëpp. Soo waxee ñu ne askan wi, ñan ñooy askan wi? Loo wax rek ci rajo yi ñu ne askan wi. Askan wi mooy ñan? Mooy population réew mi. Ñoom askan wi ñoo leen falut, fal ñi wëcc leen fa. Ñoom wax rek la ñuy def, wax rek la ñuy def. Te boo seetee képp ku ànd ak ñoom, waxuma ne ñàkkoo fulla de, sañu ma koo wax, waaye na ngeen seet ndax bu ñu amee fulla dëgg la am déet. Ba ñuy dem liste député, fu ne ñu ngi fay war a wari investiture, bëggoon ñu woteel leen ndax ñu am. Koo ci gis ku ne liste kii la nekk, liste, koo ci gis ku ne liste nationale la nekk. Soo ñu amee Nioro 10, am Ndofane 10, am fële 10, yooyu taxoon ñuy wër. Suñ jàllee nekk député, buñ desalee may leen. Waaye ba loolu passé ba léegi déggu leen fenn. Am na ñu nekk opposition, ñu ngi may dégg, ndax ba mu passé ba léegi ñoom ñëwaat nañ ci ñoom ne leen am leen lii ci feebar bi xew, ngeen dimbale ña ma doon woteel ak ña doon ànd ak yéen, wala ngeen dimbali ko ci seen dépasse. Mosta am, mosula am, doo ko mos a dégg. Ñoom kay ñoo ci topp di leen woteel. Waaw, waaye ñoom amuñ ci ñoom soxla. Ñoo leen di waxloo, di leen weeranteloo, ñuy sol ay tiset di tëb di dal, te seen njëgu tiset bu mat sax amuñ ko. Kon ñooñu ñu jar a defanteer lañ, ñu jar a defanteer lañ, parce que la ñuy wax teguñu ko fenn. Kii liggéey mu ngi liggéey te noppi, Macky mooy liggéey te noppi. Ñoom seen wax yu ñaaw lañ am, di sos, di waxante lu ñaaw, di dawante lu ñaaw. Ñun nag loolu war nañ koo daw. Ñu seet ñun mbooloo mi tase, ñu xam ne liy dox fii ay boromi xam-xam rek a fi ne. Foo ne borom dëkk ne imaam yi, imaam la. Foo ne borom dëkk ne sëñ daara, sëñ daara la. Foo ne borom dëkk ne nit ku jub, nit ñu jub lañ. Ñun ñoo fi tase te ñëpp a jàng. Ku ne xam na ne wax lu nekkul dëgg dafa araam. Ku ne xam na ne añaane sa mbokk dafa araam. Ku ne xam na ne xeex sa mbokk dafa araam. Te ñun loolu Yàllaa ñu ci musal. Di ngeen gis ñun ñoo war a moytu nekk ci rajo yi, télévision yi, sa mbokk koo bokkat deret wala nga bokk ak moom dëkk, waxtu woo ñëwee wax ko lu ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw ca rajo ba, rajo ba itamit daw seeti ko ne ko kaay, am nga droit tontu, kii wax na la lii, kii wax na la lale, yow it nga solu ñëw naan diw doomi nangam la, diw doomi nangam la. Dégguñ ko ci benn catholique, benn chrétien yuy saagante ci rajo yi wala di waxante lu ñaaw, man déggaguma ko. Ñun jullit yi rek ñoo ko fay wax. Waaw, kon loolu war nañ koo ragal, war nañ koo moytu. Kii jottali saaga yu ñaaw di ko jottali ne ko kaay fayu, war naa seetaat boppam. Benn intérêt amu ca. Ki nit di wax lu ñaaw nga teg ko, fexe ba mu dégg ko, gisuma benn intérêt bu ci am. Doo ci am xaalis, doo ci am Yàlla, doo ci am yonent bi. Kon kay ñuy def loolu war nañ koo moytu. Suñ ñëwee ne la demal tontu, daf laa saaga, nga ne ko baal naa ko, du dëgg. Waaye demal tontu, nga ñëw tontu saaga, wax wax ju ñaaw, ñu neen ñuy waxante lu ñaaw. Loolu ñun loolu dañ koo war a bañ, dañ koo war a moytu. Du lu rafet, du lu baax. Képp ku ko ciy defit defoo lu baax, ndax ñaari nit buñ nekkee, ma def la lu bon nga fayu, ku baax amatu fa, ñaar ñu bon a fa ne. Xanaa kay dama lay def lu bon nga baal ma, ñu ne ku baax ak ku bon a fi ñëw.
Waaye daf maa def lu bon, ma fayu, du ma ko baal. Ñaar ñu bon ñoo fa nekk. Ñu góorgóorlu ci li ñu nekk. Seen borom dëkk gi kenn defu leen ko. Yàlla mi bind rooxu yi moo leen ko def. Yàlla mi fay ñaq moo leen ko def. Yàlla mi def barke di topp deret moo leen ko def. Ndax borom dëkk boo gis, boo ne mu ne maay borom dëkk bii, su fekkee ne na la sanc ma ko, ne la suma baayee ko sanc wala suma maama ko sanc, ku dem nga remplacer ko, kenn mënu ci dara. Yàlla daay fay ñaq. Mag ñi dañoo juboon. Coono ba nga ca sonnoon, def fa teen, def fa dëkk, def fa ay garab, boobu la la Yàlla fayee, mu topp sa deret ba fa mu yem, ku ñëw nekk borom dëkk ba, kenn mënu ca dara. Tey suñ préfet yi ñuy topp ak gouverneur yi, décret ba leen def préfet ak gouverneur moo leen def ay chef de village. Kon loolu am na solo. Chef de village bu àndee ak borom réew wàcc na, ndax borom réew bu ñëwee ci gannaaw chef de village yi laay topp, ndax lépp lu xew ci réew chef de village yi lañ koy laaj. Kon kenn moomu réew mi ku dul yéen. Waaw, ndokk ba nga xamee ne Yàlla boole nañu ba ñu ànd. Waxoon naa fii nag ne commune bu ñëw dimbale woon naa leen ba paase. Ñoom ñu ngi nii toog. Fii lañ toog 15 commune. Ku nekk ma yëkkati 1 million jox la ak une tonne ceeb. Oo naa fi 100 borom dëkk. La ma deflanteeg ñoom xam nañ ko. Ku ne xam na ko. Yéen a ngi toog, maa ngi toog. Oo naa fi 100 sëriñ daara. La ma defanteeg ñoom xam nañ ko. Yéen a ngi toog, maa ngi toog. Loolu yëpp dama ko war a def. Ndax man mi gën a xeebu tey, su ma jiitoo, man maay fayeeku weer, fayeeku leen weer. Nit di ma may ci darajaay président conseil départemental la. Léeg-léeg président yëkkati dara may ma. War naa bàyyi xel bésu tey yii ak bés yi passé, ndax da ngeen cee am cër. Moo tax solde ya ma doon am, dama ko doon wàññi di ko denc, di ko fàggandiku pour ëllëg. Dama am suma benn mag bu doon wax ne di am di yàq terewut ak ñàkk. Waaw, booy am di yàq tàggalewut la ak ñàkk. Waaw, waaye booy am di defar di denc, génne na la ci coono. Loolu nag moom laa xam ba tax ma di ko def. Ba ñu ñëwee, ku nekk dama la jox 1 million ak loolu. Yéen it li ma leen jox. Te it danaa dimbale waat. Yéen a ngi toog, maa ngi toog. Danaa leen dimbale yéen ñëpp, jox paas. Ndax ndimbal moom Yàllaa ko yor, waaye nit yoru ko. Waaye li ma am te moom ko, bu dee ñaari dërëmi teraanga sax, danaa ko seq ak yéen. Waaw, li may fayeeku di ci dund, bu dee kenn ku ne 20 nga ci am, danaa la ko jox. Waaw, te it di ñaan Yàlla ñu àndaat gañe, àndaat dem ca kanam. Di ñaan Yàlla fu ñu toll ñaanal Macky Sall ak gouvernement am. Man de xaaruma ko, waaye dinaa leeral leen ci yéen ne man am naa naqar. Xam nga lu tax ma am naqar? Macky Sall dafa fal ministre, dafay fal directeur, fal fi lu ne. Waaye ba campagne bi commencé ba léegi, li may def déggaguma Lamine Dieng def ko. Te direction bi mu ko jox ay milliards yi milliards la. Lamine Dieng mën na maa jënd ba jënd ña ma bokkal. Dégg nga, asakaam rek mën na maa jënd. Jëmma mat ba mii tey mu def directeur ba ko fi, def ko mu jiite dëkk bi, defal ko mandataire comme man. Déggaguma directeur national la ndimbalam warta yem ci Nioro. Dafa war a woote département bi, ku ne mu dimbale la, ni la ñoo bokk département bi, Macky Sall lii la bëgg, nañ ko def. Gisaguma mu def ko. Serigne Mbaye Thiam mi nga xam ne ministre région bi la, ministre Sénégal la, di opposition, ñu jël ko di Benno Bokk Yaakaar, ba fii ñu taxaw déggaguma kum jël dërëm jox la ko. Ndax loolu man dama ko ñaawlu parce que rafetluwuma ko, rafetluwuma ko, ndax rafetut. Te ci suñ der yi la ñuy dund, suñ der yi lañ am daraja. Ci dooley Macky Sall la ñuy dund, ci dooley Macky Sall lañ am daraja. Kon waroon nañoo rus bañ commencé ba léegi. Macky Sall war na xam ne ñooñ ànduñoo ak moom, waaye moom moo ànd ak ñoom. Ñoom ànduñoo ak moom, waaye moom moo ànd ak ñoom. Waaye nag ñun it war nañoo teral, ndax am na gàcce yoo xam ne boo amee nit mu di ko dund ak ay nit, dañuy jaaxle. Kii sonn ci yow guddeeg bëccëg, daanaka sa ndimbal lu rëy gisu ko. Ki la defalu dara di la fexeel bët bu set, te fooy dimbalee dimbale ko. Man de du ma defee noonu. Man gëmadiwuma Yàlla, du ma neexal suma noon, suma soppe laay nee na neexal. Ndax ñi la bëgg mënoo leen a fay. Soo leen defalee lu baax ñu wax ko, soo defee leneen ñu rafetal ko. Ki la bëgg nag, bés boo ko joxee 100 000 mu ne waaw góor, bu subaa boo ko joxee 1 million mu ne Yàlla na dee balaa suba. Doo ko mos a defal lum gis. Waaw, noon moom noon rek la, du la mos a bëgg ba yowmal xiyaam. Kon kuy neexal sa ay noonam gëmut Yàlla.
Kuy xañ ay soppeem gëmut Yàlla. Waaw, kuy neexal sa noon gëmoo Yàlla, kuy xañ say soppe gëmoo Yàlla. Foo fekk ni naan sama noon dama koy dimbale, gëmut Yàlla. Gëmut Yàlla, ndax am nga ñoo war a dimbale, du mbaax, doo ci am benn tiyaabo. Ndax yaa am na ñu la jege ñoo waroon a defal te defaloo leen. Ñiy sonn ci yow defaloo leen, dem defal koo xam ne bëggalu la dara, nga yaakaar ci tiyaabo, foo koy jëlee? Xanaa Yàlla amut bopp. Ah, duñ la defal tus. Ku la bëgg nag, loo ko defal Yàlla fay la ca teraanga, ndax Yàllaa tax. Ñun ci lool la ñuy dund. Du ma ko mos a rafetlu li ñu def, du ma ko mos a rafetlu, ndax waruñ ko woon a def. Ndax li ma fi def, waroon nañoo def lu ko ëpp ci département bi. Su ko defee, bu boobaa li ma wax ne benn bureau duñ ko fi gañ, kon bu boobaa du am. Nit ñi seen bopp lañ bëgg. Ah, nit koo bëgg mu bëgg la, koo jàppale mu jàppale la, koo dimbale mu dimbale la. Waaye ñoom xelaatuñ ko. Même Malaw mi nga xam ne Macky Sall 100% la sax, ñoom bu doon seen sago Malaw daanu, bu doon seen sago duñ gañe. Kon man bañuñ ma, ndax soo gisee tey liste bii ñu def, su Macky Sall xalaatee oo leen di leen jox moyen, nga xam ne Macky xàmmeewul ku ko bëgg ak ku ko bañ. Ndax Macky su demee bàyyi jox Aly Mané, ba di ko jox Bixé wala moyen, Macky Sall su demee bàyyi jox Lamine Dieng moyen, su demee bàyyi jox Momar Ndaw gent kay moyen, mu dem bàyyi jox Tafa Thiam mi moyen, mu dem bàyyi jox Ali Diadio moyen, mu dem bàyyi jox keneen moyen ci ñooñu nga xam ne ànduñoo nag moom 2014 te ànduñoo ak moom tey. Ndax dafa ne Benno Bokk Yaakaar mooy sama liste, benn laa fa def muy départemental, bu ko kenn dindi. Mairie yëpp mu defal leen lu mel noonu. Ñoom bu fekkoon ne man la, comme dem naa ba xam ne li ma wax du ma ko nangu, dama koy delloo Benn Bokk Yaakaaram. Ma jël liste ba ma dugg nekkee conseil départemental, ma dem ca municipal. Ndax Aly Mané ci liste mandataire bi ko Macky Sall jox ci la demee ci commune ba. Moustapha bi tey ca la dem, keneen ca la dem, keneen ca la dem. Bara Ndiaye mii àndoon ak moom 100% 2008 ba léegi, su nekkutoon ak man du dem élection, parce que amutoon mandataire. Ah, Omar Niass mii su uuti wutoon, fipp wutoon comme ni Macky Sall def, Moustapha Niass def ko, du dem élection. Alsane Mbaye mii su defutoon ni Macky Sall defoon, Moustapha Niass def ko, du dem élection. Ah, tey Salif Ba mii toog, mu ngi nii ànd ak ñu nekk 100% di Bennoo bu wér, ànd ak Moustapha Niass. Bañ demee lépp la nangu. Moussa Keita gisaguma ko, xaw ma ñëw na, xaw ma ñëwut. Moussa ba mu ñëwee ñu wax, man maa wax président ne ko déggoo nañ, su jiitoo Moussa mën naa nekk comme AFP mooy jiitu, danaa leen wax Moussa ñu def ko mu nekk premier adjoint. Mbaye Ndiaye nangu, Macky Sall nangu, oo nañ ci Alsaan waxtaan ak moom. Yàlla dogal Moussa nangu, fippu dem ut liste boppam def ko. Ba mu utee liste boppam def ko, jàpp naa ne Salif Ba mii Macky Sall la, jàpp naa ne Moussa Keita Macky Sall la. Ndax Moussa Salif Ba mii su nekkoon noonu ak Moussa Keita du ko yóbbanteeg ci man ne ko bu ngeen demee ngeen réglé ko, parce que Salif dafa defoon ne sax du ñëw, mu far ñëw, Moussa ñëw. Kon la may joxe ñoom ñaar ñoo koy bokk. Demoon nañ nag ba kenn ku ne def sa liste, kenn mënatu ci wëññeeku. Waaye nga ñaa Yàllaa ko am di ko jox ku ko soob. Waaye bu Salif gañee, Moussa moo gañe. Bu Moussa gañee, Salif a gañe. Bu Moussa perte, Salif moo perte. Ak man mii ak Macky Sall. Waaye ñooy ànd, kenn ku nekk uuti, ku Yàlla jox nga jël. Kon lépp lu may dimbalee, ñoom ñaar laa koy jox, ñu yemle. Omar Niass mii moom lañ njëkkoon a wax ne moom la fa AFP joxe. Ba ñu di ma félicité keroog ba ñëwee ci guddi mook Alsaan, ma ne leen man tant que jotuma ci kayit gi du ma ne alhamdulilah. Waxi nit ñi moom, tant que jotoo bul ne jërëjëf. Ca gannaaw ëllëg ñu ñëw ne ñoom bokkuñ. Ah, gàcce googu te ma xam ne ñoom Macky Sall 100% lañ, Moustapha Niass ma ñu àndatoon 100% lañ, nekkuñ kenn ku dul suñu régime bi ci lañ bokk. Du ma leen bàyyi. Bañ ko uutee damay ànd ak ñoom liggéey. Bara Ndiaye mii moo sos parti bi 2008 2009 ba léegi. Ñu jëlee ko fa, jël mandataire jox ko Tafa Thiam. Bokkul ak ñun parti, àndut ak ñun, àndut ak Macky Sall. Kooku écarté ko ba muy dugal dossier ba sax da koo nëbbu. Far fekk kii defar na dossier moom it ba di ko yóbbu Paos. Kii ndax danañ ko ba. Moussa Keita moo sos parti bi 2011 ba Macky Sall di dem, Moussa la àndatoon. Ba tey Moussa a ngi ci. Kon Moussa lu mer mer du ma ko sànni, dama koy jàpp parce que Macky Sall moo tax ma di leen jàpp. Ak boo ñëwee Taïba, Ñoom Modou Biteye, dama leen laaj ak ñoom Fatou Ndaw Biteye, ñëpp d'accord ne Omar ànd nañu moom, nangu nañ koo jiital. Omar ne nangu naa ànd ak ñoom, nangu na leen a teg ci gannaawam buñ gañee. Lii moo ñu boole. Kon ñun dañoo war a ànd, dañoo war a dimbalante. Am na ñoo xam ne am na lu ma leen avance. Boo demee ba ci daabaali muy jaane mii, jaane moom itamit dafa uti liste boppam, te jaane mos ta nekk ci parti benn bu dul APR, mos ta gëm kenn ku dul Macky Sall, xamul kenn ku dul Macky Sall. Waaye bañ joxee Benno Bokk Yaakaar, moom bokku te dañ ko écarté, te am mbooloo, te mbooloo ma di mbooloo Macky Sall. Suñ ko bàyyee mu dem ci beneen opposition, opposition am fi dara, du ma ko nangu, dama ko ci boole, dama koy téye. Kaymoor am na ñoo xam ne dana ñëw ci seen tur. Astu Soose laa fa mos a am 2011, waaye man du ma wor. Astu Soose jigéen la, ña fa nekkoon àndatoon, lépp lu ñu leen jox pour ñu jox ko nit ñi, duñ leen ko jox. Joxatuma leen ko, parti bu ne dem nañ ca, mais Astu Soose mosu faa jógee. May leen nag, politique dafa am pay. Ki ci yàgg bu amul kenn am na pay, ki ñëw ak alalam am na pay, ki ñëw ak xam-xamam am na pay. Kon Astu Soose du ma ko fa mos a dindi. Ku ñëw da ngay mën a ànd ak moom, boo mënta ànd ak moom du ma ànd ak yow. Dégg nga, gis nañ ñoo xam ne ay mbokk lañ, xarit, ay ñu gëm seen commune, ñu gëm département bi, def seen liste bopp. Li tax ñu gëm commune bi, gis nañ ne man gisuñ ko ma tane ci conseil départemental bi, te ñoom amuñ liste département. Léegi ñoom dañuy ànd ak man ci liste département boobu. Su ko defee Astu Soose moom it, comme amul liste commune, mboolem kuy suñ nit, suma nit ak nitu Astu Soose, ñu watee leen ca commune ba. Ñoom it mboolem ku am ñu wateel ma ci conseil départemental bi. Ñooñu xam nga ne kenn du leen sànni. Alimane mi ñuy wax, balaa ngaa wax département dangay mën a gane sa commune. Du ngeen mos a dégg fu mitine Paos. Paos sax xëy na mën na, waaye dëkk bu dul Paos ci commune ba du fa mitin, ndax du ko gañe. Dingaraay yoroon gañaayam, maa dëkk Dingaraay dëggut fa. Dëkk yi wër Dingaraay ñoo am mbooloo, Dingaraay ami nit. Lañ fa def mënu ko fa te dootu fa dem. Bass Tambadou dana ko gañe, te Basit am na ñu ko jàppale. Man ku ma ne danañ ko gañe rek, danañ ko gañ, parce que damaa natt ba xam ne dañ koy gañe. Ñooñu ñun ñoo leen man, dañuy gañe département bi 100%, kum neex ak kum naqari danañ gañe, ndax dañ koo liggéey, dañ koo liggéey ci population bi. Man liggéeyuma ko ci ay maire, liggéeyuma ko ci ay kenn, ay xariti maire ak ñëpp laa àndal. Tey boo seetee ñu son parti bi, maire yi, Amadou Diop a ngi nii, Mansour, ay gor lañ, ku leen gën a bëgg Macky Sall amul. Ngayeen Sabax, Gumbo Gay, ñoom Magay Gay ba ñu daj ñoom, bu ñuy dem élection daanaka ñooy nekk numéro 1. Nga gis Ousmane Gueye, waaw, Ousmane Gueye mu ngi nii suma gannaaw. Ousmane Gueye, ku ne xam na ku ko gën a rëy commune amut, waaye ku ko ëpp doole ci sa commune amut, ndax commune am ñëpp a ko bëgg. Ku mu fa xëccoot gañe la, ndax ci oyofam, ci tabeem, ci am xam-xamam, ci am fullaam, ci am faydaam, ci mos ta nekk benn parti bu dul ba ñuy génn ñoo ma koy àndal, moo ànd ak Macky Sall ba bés ni ki tey. 2008 ba 2011 moo ñu doon jox. Macky Sall ñi mu doon àndal ci département Nioro ba tey ñu ngi nii, ñi ko doon teertu 2011, 10 fan yi mu fi am, ku nekk yendoog moom ba ngoon, ñëpp dem nañ Makka wala seen yaay yi dem Makka, ñëpp defar nañ kër ci seen billet Makka, amul ku ci demul Makka, ak ñeneen ak ñeneen. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi leen di fay. Suñ conseil départemental bi ñëpp ay président conseil départemental lañ, te am na fu mu leen teg. Kon loolu mooy gëm-gëm. Sénégal fi mu ne nga dem fa ne Macky Sall, commune boo dem, département, ne ko ana ñi nga àndatoon 2011 ba léegi, du la leen won, ndax APR moo bindoo noonu. Da ngay gis ku jógee PDS sol mbubbam ñëw ne maay responsable APR, comme PDS tas na. Nga gis ku jógee faat feneen ñëw am ndomboog tànk ñëw ne man responsable APR laa. Nga gis xale yoo xam ne defuñ ko seer, defuñ dara, ñu ñëw naan ñooy responsable seen APR yi, te ñoom mosuñoo bokk APR. Ma ne leen Nioro moom loolu du fi mos a am. APR gis ngeen xale yii, ñoom laay formé, maa ngi ci. Ñooy nekk ay COSER, ñooy nekk xale yi ndaw yi ci département Nioro bu APR. Képp ku ma ci dugalut doo ci bokk. Ci xale yi, benn xale dootu fi jiite APR te nekkul xale yi ànd ak ñun, ndax xale yi ànd ak ñun ñooy APR. Waaye ànd ak jëm Momat ba dana tax nga ñëw naan maay APR, dem sol say west, dem taxaw fale naan maay APR, te yow ba ñu sos parti bi fekkee woo ko, defoo ci tous. Da ngaa dem PDS ba dawee fa, dem ci beneen parti ba dawee fa, ñëw bëgg ñoo la jël. Duñ ko nangu. Waaw, duñ ko nangu. Waaw, duñ ko nangu. Loolu damay defar liste bi fii ba pare, yóbbul ko Macky Sall mi président de la République, mu validé ko, ndax wax ji jeex, parce que ñoom amuñ benn kayit. Rëy rëy nga am rek ka leen ci dugal. Ku la romb rek ne la maay responsable bi.
Responsable nii lay may, da ngay liggéey oo ñi nga xam ne yaa ak ñoom yéen a bokk bëgg-bëgg. Ngeen ñëw toog, bu ngeen dee juróom, Yàlla baax na, dafa barke. Bi fi Macky Sall di njëkk a ñëw, amuñ fi lu mat 100 nit. Ba mu demee ba ñuy mitin, dama ne ko fii nag moom ñi fi nekk ñëpp APR lañ. Ku fi toog de APR te nekkoo APR nag, yaa fi indi sa bopp, waaye indiwuma la fi. Conseil municipal laa ca mairie ba, mënoon naa def ni nit ñiy def, kaay leen dimbale ma, damay am gan. Ñu ñëw nekk fi, ma tëgg fecc, ñu fekk ñëpp seetaan na leen fi indi. Buñ demee man du ma am kenn, ëllëg ñu daanu nga ne li ma waxoon du dëgg. Waaye 100 lañ fi am de yu manqué. Ma ne ko ñëw naa sax ba tooñ waa Daaru Salaam, ma ne ba ñuy def élection yi sax, Daaru Salaam juróom benn carte nga fa am, waaye dañoo juumoon, wote luñ la ko. Dañ juum, dafa mujj ree. Mais tey ba Yàlla ba ci Yàlla defee barke, tey mbooloo mi nakam mbooloo mu toll nii daf fi am. Suñ ko jiitewutoon ci dëgg duñ fi yegg si. Suñ ñëwoon jotoon réew mi te defu fi li nit ñi bëgg du fi yegg si. Suñ nekkutoon nit kuy noppi te du tontu du fi yegg si. Moo tax nag léegi barki démb ma ne leen man de gars yi dafay ñëw ne man maay investir tey pour ma nekk candidat président conseil départemental. Man du ma investir sama bopp tey pour président conseil départemental. Macky Sall laay investir pour mu nekk troisième mandat bu président de la République ci Sénégal. Dama ne xam nga ñoom débat bi ñuy def dafa amul njëriñ. Macky Sall dafa mos ta wax ci àdduna ne bëgg naa troisième mandat. Man de mosuma koo dégg te kenn mosu koo dégg. La mu wax fii ci Nioro leer na. Man nekk naa ko, nekkaat ko, te constitution bi man maa ko deflu. Xam naa ne ku falu ñaari yoon dootoo falu, ndax constitution bi moo ko bañ. Bëggatuma kenn tudduma ci lu mel noonu. Léegi loolu passé, ñuy wax, ñuy wax ba tasewaat ak moom, naan ko loolu ngay doon wala déet. Bu amee fu la lu mu leen di tontu, du ma ne déet, du ma ne waaw. Comme lam leen wax bu njëkk ñoom doyul leen, te dégguñ mu wax leneen, te ñoom bët bu set ñu def ko débat, te ñoom ba amuñ ci benn intérêt. Mais lu mu leen di tontu du loolu. Du ma ne déet, du ma ne waaw la leen di tontu. Comme lañ dégg lu njëkk, du ma bugguma ko te du ma ko doon. Ñoom doyut leen. Ñoom noonu la ñuy wax rek ba dugal nit. Opposition bi kuñ dugal kaso ñoo la fa dugal, génn wëcc la fa. Ah, ndax ba ñuy wax ci Karim, tey Idrissa Seck lañ ko njëkkoon, boo ko laalee ñu laal la, boo ko laalee ñu laal la, ba Ablaye Wade tëj ko. Ñu jógee foofu ñu ñëw ci Karim, lam def ñoom yëguñ, tinuñ, fekkeewuñ. Dégg nga, mu am problème am, ñu jàpp ko. Ñu naan boo ko tëjee réew mi tàkk, réew mi dana tàkk, réew mi dana tàkk. Ñaata at ba léegi? Ah, loolu doyut. Ñuy dem élection, ñu naan Karim dana ñëw. Karim toppatoowu leen, yoonam newu fi, amu fi soxla. Candidat boo xam ne du ñëw, du teew, doo ko gis. Yow mi teew, yow man ñeme waa nekk candidat, ndax yow da nga wub làmb ja. Ah, doo ko wub. Bañ ko fi defee Xalifa, lam def mairie ñu tëj ko, téye ko fa ba war koo ba ñu ba ko, ñu génn di campagne. Ku dugg kaso ba xàmmeetoo sa ndeyjoor sa càmmoñ, fooy jiitee nit ñi? Ah, xam nga nit ñi dañoo yab nit ñi, dañoo yab nit ñi. Sonko nag, man Macky Sall laa mere, ndax dafa am maslaa boo xam ne boroom réew waru koo nangu. Nit di def lu la neex, di yàq alal jàmbur yi lu ko neex, di bàkk boppam naan maay lii maay laa, ñu naan ay mystique ak mystique. Lan mooy mystique? Ah, yooyu dafa am solo. Mystique boo xam ne bët bu set yaa ngi ci massage. Ah, loolu am na solo. Ah, moo tax ma ne leen ñun ñoo koy régler. Macky Sall mooy suñ candidat 2024 pour nekkaat président de la République ci Sénégal. Li tax ma wax ko, ñun dañoo sos parti APR, te bépp parti mooy investiture secrétaire généralu parti ba, waaye du constitution mooy investiture secrétaire généralu parti. Dañuy wax seen njàng mi amut solo, amuñ xam-xam, parce que jàng ak am xam-xam du benn. Parti mooy investiture nit, waaye du constitution. Ñun ba ñuy fal APR, Macky Sall, ñoom dañoo demoon sax ba indi seen kii yooyu ne d'accord nañ léegi képp ku jiite parti boo gañee doo nekk président ba. Macky dafa bañ, te ay nit a ko ko bañal, ne moom bu jiitee mooy nekk président de la République, bu gañee mooy jiite partem. Loolu la waxoon lànk ba tey loolu nangu ko. Ba tey jii mooy président parti bi, secrétaire général parti APR. Ñun waa APR nangu nañ ko, ndax mooy sosoon di ci def ay alalam. Képp ku ànd ak moom moo jëloon permanence, jox la bureau, di la fay weer. Ba muy dem tournée, moo doon dem di am weer ci région bu ne, du dem Dakar. Fu mu dem lam fay ñàkk kenn du xam nu mu toll. Du ñëw Dakar, nekkul ci mbeddi Dakar yi di wax, nekkul ci télévision yi di wax. Moom dafa campagne ci nit ñi. Soo gisee mu réussir ci lii muy liggéey ci Sénégal lépp, Plan wu 2008, 2009, 2011 la. Fu mu ci jam ay machine am ak i rajoom la yore woon ak i machine ordinateur am. Lu ko nit ñi wax rek mu tënk, lu ko nit ñi wax rek mu tënk. Bi mu ñëwee ba falu, loolu la génnee teg ci kanamam. Département bu ne xam na la fa nit ñi doon tawat. Ba mu ñëwee département boobu, ci loolu la commencé di liggéey, waaye laajut kenn ne ko lu may liggéey fële ak fële. Lépp daf ko amoon depuis 2009. Kon kooku moom moo xam nu ñuy amee réew, moo xam nu ñuy doxalee réew. Lii moo ñu indi ba fii ñu yegg si. Parti boobu nag mooy fal. Xanaa Macky du fi nekk di ñu dimbale. Ñëpp ne mu ngi góorgóorlu ci réew mi, ñëpp ne Macky Sall baax na, ñëpp ne Macky Sall xale la, dofut jinne jàpp ko. Mu liggéeyal ñu ñaari mandat yu jaar yoon. Ñetteelu mandat bi ñu ne daal léegi léegi nañ ko ba mu dem, moom moo baaxoon, nañ làmbi keneen. Ñun parti bi duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, te gisaguñ ko ko nangu. Ndax Senghor rek moo fi dem ba am jikkoom, xam ne mënatu la dem ci coobareem, mu fal Abdou Diouf teg ko fi, te kenn mënu ca woon dara. Abdou Diouf ba mu demee moom it tamit, ba nga xam ne moom it gañe mbaa daanu moo ko fiy jëlee, dem mbaa daanu, bañ demee élection dafa daanu, waaye mu am kóllëre, joxe ko joxin wu rafet, nit ñi nekk ci jàmm. Ablaye Wade ba mu ñëwee ne moom daal dee, waaye troisième mandat kenn du ko ko xañ. Ba mu demee daf ñoo të, dañoo dem élection, mais nit ñiy atte nag, ñiy fal, ñoo ko folli. Lu ci nit man, bañ ko follee mu nangu, am ngor, jël ko jox ko Macky Sall, joxin bu rafet. Macky Sall nag lu fi mostaam du ko njëkkee, duñ ko njëkkee de. Constitution bi bu dee ñun rek du am gan, du ñun, ci ñun la constitution bi di sancee Sénégal. Ñoo lànk, ñoo bañ. 2024 mooy suñ candidat. Waaw, fii ci Nioro laa koy waxee, 2024 Macky Sall mooy suñ candidat. Fal force laa wax ne day dem, ndax parti bi dafa am yoon. Benn dana ko nangu ci ñun wala mu bañ ko ci ñun. Bu ragalee population bi, ñun ñu def ko ba pare yóbbu ko ci yoon, te buñ ko yóbboo ci yoon yeey ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah.